Ama Baldé, Modou Lo, naka nga gisee combat boobu?
Combat xam nga bëgguma si wax combat, dañoo nangu sama gel si ñoom ñaar, ñu daa ko ci nangu sama gel. Nabou Leye, xam nga ko, bi nekkoon en prise, xam nga ko non? Waaw, dafa am ku ko nangu si ñoom. Moo tax man fi mu toll combat mënu ma ci wax. Ki ko jël nag, Yàlla na ko Yàlla defal defet bu rëy ci barke Seydina Muhammad. Sama
Di préparer seen combat, looy mën di déstabiliser nii?
Non, de ça xam nga Nabou Leye bu nekkoon en prise, xaw ma nu ñu koy wax noonu.
Ah, sa gel la woon.
Sama gel la woon, moom rek laay topp boo loolu.
C'est nga am nga jabar de.
Waaye dooma ba nga am nga jabar ay Nabou.
C'est nga takkee yàggul de, ba xale bi fiirul.
Xam nga ko la, xamoo ko?
Xam naa ko.
Xale boobu dafa baax, xale boobu dafa molle, moo dëkk Pikine. Am na nañ koy woowee si apprise sax, yaa ngi dégg. Mais dama ne la combat boobu noonu, barke leeru alxuraan, combat boobu noonu Ama Baldé dafa war a jàpp Modou Lo, duma ko daan ko.
Yow Ama nga faral?
Non, faralu ma ko, mais ñëpp nee nañ parewul. Mais bu ko Modou Lo humilier, fan la jëm moom it ah?
Mais Ama génnaat na ne na bàyyi na nit ñi bàyyi li ñuy wax, parce que moom blessé wul, feebarul, dara dara jàpp ko, dafa pare pour combat bi.
Booy, comme Ama Baldé, booy, xam nga Kolda, Kolda est-ce que xam nga ko? Da ngay dem ba Kolda nga dawaat lu bari, day dugg si àll bi foofu. Booy, Ama Baldé bu moo la gën a bëgg làmb, mais combat xam ndax bëgguma si wax combat bu ko si wax sax mën nga faatu wala nga am ay tolof tolof. Man moo tax combat dama si bëgg a def code quoi. Wala déggoo ma? Barke alxuraanul karim, combat bu ku si oyof bopp mën nga faatu wala mun nga am ay tolof tolof.
Keroog dama jël Tafanaar bu Balla Gaye, ma laaj ko si Balla Gaye, parce que moom nee na Balla dafay jàppale Ama, parce que Balla day fay naar bi xorom bi si côté lépp, si côté mystique, si côté lépp. Tafanaar moo wax loolu noonu.
Mbaa xam nga ne Ama Balla Gaye am na combat yu mu gagné yoo xam ne Ama Baldé tax mu gagné ko.
Loolu laa dégg, wax na ko.
Am na combat yu bari yu mu gagné, barke alxuraan, Ama Baldé moo tax mu gagné ko. Moo wax la leen nag, booy, pël bi daa am ñaan de, pël bi dafa xam kër yu baax yi, pël dafa am kóllëre sëriñ de. Loolu la garaaw laa la expliqué. Barke Sëriñ Bamba, dëmm la Ama, booy, dëmm la de.
Mais gars yi bëri génn nañ ne actuellement Ama Baldé dañ koo jekku, am na si yenn sëriñ ñu ko wax.
Duul waay, ba mag sëriñ yi internet yi dañuy duul. Ah ba ma waay el moom man na maa seetal sama bopp, man na maa la saxaar ndax jàng naa alxuraan. Man bi ma fi bëreeg waa Sintur ba pare, barke alxuraan, laajal makana wala ñeneen, bi ma xamee ne kii day wër dafa bari wax, damaa def bind sama xaatim, affaire baag ma takk sama rido ba tey da nga ko déggati. Ah, barke Seydina.
Ah, yow da nga liggéey na.
Waaw, après combat dama ko liggéey pour tëj làmmiñam. Affaire mu nga takk sama rido ba tey, barke Seydina Mohamed.
Waas waas borom baax la.
Non, bokkul. Non, am na ñoo xam boo xam ne da nga bëri xam ne après dañuy wax, da nga leen di fay, da nga leen di fay balaa dara xew. Te man fay dama koo man fay moom mën naa ko moom. Fay nit Serigne Touba xamee lu ma man la, du ma Serigne tariyaax, du ma dara nag, mais dama koo man. Bi ma bëree moom bare, ma xam ne kii bu ma ko tëjoo dana wër dëkk bépp naan daan naa fekk doon. Damaa tëdd ba guddi sama ne bind samay xaatim, def bii ci bital, def benn bi takk ko muy lang, mu ngi sama néeg, boo duggee gis ko.
Mais da nga wax keroog nga ne combat Ama Baldé Modou Lo na si gars yi maanu, parce que li nga gis Kolda dafa doy waar.
Waxaat naa la ko sànq. Te mara boobu noonu de, barki boo sa diggu loolu bu Ama Baldé daa day combat daa doy waar de. Am na ay vidéo wax moo la ko wanaan naan lii du dëgg. Moo tax man Ama Baldé bu ñu naan ay pare naag parewul ay ren dafay càpp quoi. Yow booy, foofu daa sori de, da ngay dem ba Kolda nga jëlaat raanaa, barke alxuraan, golo yi nii la ñuy taxaw si digg ak ay affaire lépp ngay gis, bépp rabu àllo. Booy, nga dugg foofu da saa dafaa dem am fa ay fan. Booy, damaa gis, dégguma de, man damaa gis. Moo tax combat boobu noonu xam est man gisoo noo ma ci xuus sax, yaa yéen gaa ma ci dugal, mais du ma ci xuus quoi, ndax man li ma gis la te xam naa ne Ama Baldé combat bi daf kaa jaral. Comprendre fi ma la waxee leer na.
Combat bi mystique, si mystique nga ko gën a yaakaar lay mooy daan combat bi wala si physique?
Man yaakaar naa mystique dina ci am moom, mais nag Ama Baldé nag mbër la. Ama Baldé damaa mas a toog kii benn mbër, benn sëriñ, nee na Ama Baldé bi mu bëreeg xaw ma ama ne xaw ma fëgg la, nee na Ama daa ñëw di muy ñaan Ama Baldé, nee na muy fas di fas di fas ba jaag Ama Baldé ne ko waa gayan sëriñ bi bul fas kii, jër ko, boo ko fasee ba jëm ko ci gàlla danaan kii baa ko man te man gaynde laa, bàyyi rek ma daan ko noonu, ñaanal ma mu am muslaay. Moo tax ci laa xam ne Ama Baldé daa am sañ-sañ. Nee na boo Ama Baldé ama neex lay par xaw ma fëgg la, nee da koo jàpp di fas di fas ba jàpp, mu ne ko bàyyil fas yi, boo ko fasati, boo ko fasee ba mu jekko gàlla danaan kii maa ko man, bàyyil ma daan ko ci bëre. Boo xam lu problème bi, Ama tey daa mën a bëre de. Ama Baldé fii la doon jàpp Balla Gaye, Isaat Amadou Bari di ko daan contact di ko foyee. Booy gars yi xam la Ama Baldé nga gis comme ni bëre ngeen mën a, mais Ama dafa mën a bëre de, dafa mën a bëre, loolu dañ ko xam.
Ama day songu du xaar, Modou Lo du arrière. Ama buy dóor du xool te Modou Lo buy dóor day xool. Ndax nga gisee loolu noonu?
Ay def dara Modou Lo liy daan li koy daan Ama Baldé yoroon sañ-sañ moo koy daan. Modou Lo ay bëre gi xeex yi daanu ko, sañ-sañ a koy daan. Da nga koy wan ne ko dama laa ñemee, da nga fiy jógee, donc sañ-sañ moo koy daan.
Cinq Modou Lo du caaxaan.
Waaye du caaxaan, mais Modou Lo sañ-sañ a koy daan. Ay Eumeu Sène bokkut ak Eumeu Sène du am ay Ama Baldé de bokkuñu. Ay Eumeu Sène dëgg la, ñoom seen fit faaw combat bi def ay 5 7 minutes mu doog a ñëw.
Mais genre yéen waa Guédiawaye, lan mooy seen problème ak waa Parcelles? Parce que dama seetlu bépp mbëru Guédiawaye boo laaj combat Ama Baldé Modou Lo, mu neen yàlla na Ama Baldé am ndam.
Relation bu Ama Baldé sekk ak Balla Gaye la wala nu mu demee noonu?
Du question loolu man ak maa Man ak maa xam ci ay Balla Gaye ak ay diw ak keneen.
Mais lan mooy problème?
Man seul contre tous. Man damaa wax pour damaa laaj ci làmb wala non. Waaw, dama analyser par en tant que Secko Touré, analyser en tant que amateur. Waaw, kon jeex na. Dama ne la Ama Baldé, barki alxuraanul karim, bu ko dara dalu dafa non, mais Ama Baldé dafa war a daan tamit, nañ ko yërëm tamit. Sa waay toog 5 ans bëriwul. Ama Baldé yàlla mu ngi ko suturaal tagaay bala maa dañoo ay Ama Baldé dafa ndóol yur. Ama Baldé ñu ñëpp moo ñëpp xaalis. Ama Baldé dégg naa fi génn kër ak Almadem bu lu ñu sonal te gayaan bi ma wax kooku du fen, gayaanam la. Ama Baldé ñàkkul, mais comme situation yu mu nekk ak déformation yu mu toll quoi, comme toog ay fan bëriwul ay at, comprendre ma la moo tax ñun dañ koy ñaanal ndam. Te combat bi da ko gëm. Man damaa dem Pikine ay 2 heures du matin, doogo jour daa am ku ma doon seet, doogo xam na ko, mais damaa génn ànd ak cun bitik, damaa tourné rek romb Sil Balde mu toog ci buntu gaale ay guddi 2 heures du matin, mu ne ma: "Yow dof 5 tonnes looy def fii?" Boo saa topp na ma ba ma toog ba ñooñu koy yàlla Pikine dugg fa heure bi sa erreur la, barke leer alxuraan. Moo tax ñooñu lijjantiwul waa géej waaye lijjantiwul ñooñu, amul ay géej waaye ñooy def interview dañu bëgg de, ñoom gëmuñu loolu de. Barke alxuraan, combat bi seen bakkan la ci teg, lu leer laa la wax, waaw.
Bon, yaakaar naa temps bi jeex na, wax nañ si diggante loolu noonu lan ngay tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp rek, di la sant, di sant waa Géejawaay, di wax Bira Sène tamit dafee war a jóge. Duñ jàpp suñ ministre des sports fii di censé te wax censé gun Bira Sène te dégguma kenn ko ci wax. Man lan léegi, man lan mooy problème Elmo? Ah, Bira Sène jeexal na, mais kenn ba tey kenn waxu si wala dafa liggéey. Gars yi nañ ko wax dëgg tamit.
Est-ce que am na kenn ku ko remplacer?
Waaye bari na fii, waaye bari na fii ay Keba Kanté ak ay Kanji production, ñëpp mën nañoo man mi sax man damaa nekk kii bu ñu sonal.
Xëccoo président dina la lay doy président CNG Keba Kanté.
Président élection présidentielle yi. Waaw, c'est loolu. Keba Kanté lu mu bëgg mën na ko am ndax xolam dafa rafet. Xolam dafa rafet, lu mu bëgg mën na ko am ndax nit ku baax la. Waaw, kon nag wax nga dëgg, Bira foofu nga téye sa fol, mais Bira Sène dafay war a jógee, dafay war a jógee. C'est wutta dañoo doyal si moom, surtout njàmbe. Man moom li ma gën a neex si àdduna moom mooy ñu dàq njàmbe.
Ma Njàmbe lan mooy problème?
Daf maa arrangé. Remercier ah, di ko wax ba soir Elmo, ñun ay ndaw la, ñun je suis jeune, y a pas de film, y a pas de femme. Ñun xam lan moo tax dara jaaxaluñu Elmo. Ñun barke alxuraan dañoo juddu, ñu yóbbu ñu daara, ñu dem jàngi ba wàcc ba bind kaamil ñëwaat. Sëñ Cissé ñoo bokkoon benn daara. Déggoo ma de, ñun duñu ay nilaar, duñu ay jaayil, dañoo jàng alxuraan ba wàcc, xam nañ li yàlla wax. Man su ma màggatoo, su ma neexee nekk imam. Elmo, moo tax man lu may wax chaque jour day nekk lu may maîtriser, barke alxuraan, waaw.
Bon, yaakaar naa comme ni nga wax dëgg la, mais nag sëñ Cinq, keroog dañoo ñëw si diggante combat Ada Fass ak nga xamante ne moom mooy Zos. Ada Fass daan Zos, ñu dem jëli guy gi. Guy gi nekk di wax ni est-ce que dina bëri ak Ada Fass nangam nangam. Ñu xëy gis combat bi taxaw diggante Ada Fass ak guy gi. Naka nga gisee combat boobu?
Waaw, dama ko gisee mooy guy gi xamoon na day bëri Ada Fass. Guy gi si Thiénaba gi rek xamoon na day bëri Ada Fass, boobu combat bi ñëwagul. Barke alxuraan, guy gi gàmm gi xamoon na ne day bëri ak Ada Fass. Wala déglu ma la, guy gi moo la gënoon a xam ne Ada Fass yàgg nañ ko pees pour mu jël Ada Fass, mais guy gi dafa jël Ada Fass, mais dafa war a ñëw pour confirmer far force. Ada Fass amul lu mu ci perte, guy gi moo ci am lu muy perte. Pourquoi? Guy gi bu daanee yóbbu ko fenn, ndax guy gi daan na Ama Baldé, guy gi daan na Zarko, guy gi daan na ay mbër yu bari. Comprendre fi ma la waxee? Mais Ada Fass bu ko guy gi daanee yàqulu ko yoonam. Mais dama ne guy gi moo war a ñag boppam, góorgóorlu te xam ne Issa toll géej waaye ñu bari bu ñu sañoon mu daanu, moom loolu la ko war a gëm, def ko ci xelam. Barke alxuraan, guy gi 100% bi boo ko jëlee, gars yi yéenuñ ko jàmm de. Géejawaay fii nii, barke alxuraan, yéenuñ ko ko, moom moo la ko gën a xam sax. Barke Seydina Mohamed, saa man lu ma la wax dama ko xam. Man doomu kilifa laa, man du ma waxantu. Barke alxuraanul karim, bilaa walaay, damaa jàng ba wàcc ba bind kaamil, du ma wax lu nekkul. Man Serigne Modou Mamoun Niang mooy sama maam. Dama ne la guy gi, barke alxuraan, géejawaay moo la gën a xam ne ñëpp ñu bari yéenuñ ko ci ndam.
Mais est-ce que guy gi Ada Fass déjà ñii nee nañ combat la, ñii nee nañ du combat. Ndax nga gisee combat boobu taxaw, guy gi Ada Fass, combat la wala du combat?
Waaw, combat la ci poos, ci poos dañ ko fay xaalis pour mu jël ko. Yaa ngi dégg? Te guy gi am nañ, guy gi tey këpp na yolaan yu bari. Ay ñoom coins yi ngeen gisee moom la ñoon baaxal. Gaa ay bari ay coins yi ngis ni dem nañ fu ne pour liggéey pour guy gi bëre ak ñoom. Comprendre ma la? Mais su jëlee Ada Fass bi may ko xaalis, Ada Fass dafa ëpp boo yooyu kase. Ada Fass 30 millions la nga fay si combat bi. Ada Fass bu ko def boo yi de vraiment jàmbaar la, jàmbaar la. Moo boo ñoo bokk seen mais da leen fee baax. Li muy fayee ko benn booy fay booy dañu fayee ay 4 millions, ay 3 millions 500, moom 30 millions la fayee ko, fanweeri millions booy.
Ada Fass guy gi, sànq dama dégg nga wax say biir wax nga ne guy gi ak Ada Fass, guy gi yéene wuñ ko jàmm pour mu daan Ada Fass, mais Ada Fass tey ak Fass la dëkk, te diggante Fass ak Guédiawaye ñëpp xam nañ ne bu ñu bëree day neex. Kon nan la mbër yi dëkk Guédiawaye wala boog waa Guédiawaye ñuy bañ a ñàkk yéene guy gi pour mu daan Ada Fass?
Guy gi am combat am gi sax damaa bett, man jàpp moo ne dina bëre guddiñ toll nii.
Guy boo bëggee dégg dañ koy laal, dañ koy liggéey, dañ koo laal.
Parce que jamono passé génn na wax ni moom la.
Barke Seydina Mohamed, lu am la. Guy gi bu doon toon li ñu ko yàq, barke alxuraan, mën naa nekk roi des arènes. Guy gi li ko yàq mu ngi géejawaay. Wala déggoo ma? Géejawaay su ma waxee ñoo ay kii day xool, loolu mooy métti, mooy énervé nit ñi. Dañu war a bàyyi yàqante bi ak liggéeyante bi. Mais dama ne la guy gi, barke Seydina Mohamed, combat bi say mu def si ceemtulaay kàttanam, ceemtulaay kàttanam laa la wax, say mu def ko ci barke alxuraanul karim. Bis bu ko yàlla bu mu am, yàlla bu mu am, tous de bois, bis bu ko yàlla dogale Ada Fass am ci moom rëpp sax, waa géejawaay danañ kontaan. Surtout am na mbëri Géejawaay yoo xam ne barke alxuraan buñ sañoon guy gi daanu, buñ sañoon doo am sa combat.
Mais buñ sañoon doom si combat wala si combat bi, parce que keroog dañoo dégg si li nga mooy li nga xamante ne moom mooy guy gi, benn journaliste posé ko question ne ko Ada Fass doomu Balla Gaye la.
Déggoo ma, dama ne guy gi moom moo la gën a xam loolu laa la wax. Guy gi xam na la war a def instant toll ni toog si tànkam, gérer à ma manière, bañ a lijjanti kenn, bu mu dugal kenn, bu may kenn buntu.
Mais li nga wax ni, est-ce que Balla Gaye du si gis boobu?
Waaw, loolu moom la intéressé, ça n'intéresse pas. Man su may wax damay wax pour lii rek, man waxuma pour Balla Gaye, waxuma pour guy gi, waxuma pour keneen.
Ah mais parce que Balla dégg nañ day jàppale Ada Fass si lu bari.
Loolu moom la intéressé, ça ne intéresse pas. Man loolu si moom la intéressé. Moom Balla Gaye 2 champion la. Yaa ngi dégg, am na droit jàppale keneen ku dul kooku. Yaa ngi dégg, mais Balla Gaye 2, guy gi sañ te bërëg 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 Ada Fass mu ci wane fësal boppam ne day jàppale Ada Fass. Mais dama ne la guy gi, barke alxuraanul karim, wallahi la ngazim, billahi wallahi wa taala, am na def def yu ñu ko def yu mbëri géej waay yoo xam ne mu ngi si yaramam, bu ko dindiwul sax, barke alxuraan, pour mu déggaa daal du yomb.
Kon yow su côté ñàkk yéene comme boog guy gi daan Ada Fass, Balla Gaye bokk si.
Dama ne la guy gi laa la wax, guy gi.
Day leer, dama la laaj, question laa la posé.
Sa waay, bu ma fi tuddal ay tur, yaa ngi dégg, xam nga, non, bu ma fi defal ay déformation, mais dama ne la guy gi laa wax, barke Seydina Mohamed, billahi, say ba mu nekk champion boppam moo gën si moom. Ndax dégg nga ma? Guy gi mu nekk champion boppam, bañ a ba combat bi na si wàkkiirlu si yàlla. Guy gi xoolal, juru sax mu indi 100 %, na am 32 %, mën na daan Ada Fass. 32 % rek bu ko amee day daan Ada Fass.
Ñu bëri ñoo ngi ne combat Ada Fass Zoss, lu Ada Fass indi bu ko indi woon, waxuma la sax ku dul guy gi, mais guy gi da koy faat mu dee.
Ada Fass indiwul doole contre Zoss, dafa indi doole, indiwul doole. Ñaan la daane, ñaan ak bëre, mais barke alxuraan indiwul doole. Combat ba Zoss bu amoon 20 % day daan Ada Fass. Ada Fass combat am ak Zoss indiwu ci dara, du maas, du doole, indiwul dara, barke alxuraan. Xanaa am na jour yoo xam ne yàlla bu ñëwee rek ñëw na quoi, mais combat boobu noonu la Ada Fass indiwul si doole. Mais dama ne la guy gi dafa war a jàpp Ada Fass, daan ko ama manière, duma ko, wan na ko man damaa bokk si làmbo, wan géejawaay ñiy siisoog ñi koy liggéey ak mbër yi nekk fi. Guy gi boo bëggee dégg dëgg, barke Seydina moom, am na ay mbër yu ma nga xam dañ koy liggéey ba mu xam ko fii ci géejawaay. Barke Seydina Mohamed, li ma lay wax ne fekk war naa ci baat yàlla bu ma yeewu suba. Am na ay mbër yu mag yu dëkk géejawaay yu liggéey guy gi moom ba mu xamal ko boppam. Elmo, géejawaay dafa garaaw de. Am na benn mbër, sama benn xaritu mbër quoi, dëkkul géejawaay. Dañoo mas di waxtaan quoi, mu ne ma, mu expliqué, mu ne ma booy seen géejawaay googu noonu, mu ne ma cinq dama la gis nga def ay interview di wax, mais seen géejawaay xam naa fa loo xamul. Mu may tegal benn vocal benn mbër boo xam dafa gaañoo ak moom fii ci géejawaay. Nee na benn jour dañoo toog, mbër bi téléphone am sonné, barke Seydina Mohamed, bu fekkee li may wax amul, wallaahi la xasim, yàlla bu ma yeewu suba. Nee na mbër bi géejawaay la dëgg de, di ko jox, di jox maara ba beneen turu mbëru géejawaay di ko yàq. Barke Seydina Mohamed. Mbër boobu di xool di ma expliqué loolu noonu, bu ko waxoon kooku noonu, bu fekkoon wax xat la te su ma la ko waxoon da nga naan du dëgg, te mbër boobu yow bu ma la waxoon ne mbër bi la, da nga naan kii du fen. Mbër bi dëkkul géejawaay, barke Seydina Mohamed.
Mais lan mooy problème bi à chaque fois tey jii nii, à chaque fois yow mii nga xamante ne am na yenn yoo xamante ne gars yi dañ koy ndëgg sërëx di ko laam-laamee suuf, mais yow yaa koy génne leeral ko askan wi. Lan mooy problème bi, soo xamante bi?
Waaw, mooy man jaamu ma kenn, man kenn du ma gis kër mbër, man fi gars yi di dajaloo ni du ma fa dem, man sama bopp laa gëm, man seul contre tous.
Mais est-ce que doo si am problème des fois tey jii boo demee si kii ngi naan 5 tonnes dafay génne suñu secret, day suli mbooti yeeg yooyu noonu?
Man problème géej ngi fi la entraîné saal may def entraînement comme ñëpp, maa ñoomee tase, ku ma gis seqal jàmm nuyu ko, ma gis sequl tamit, lan problème laa am?
Mais am na mbëri géej waay yi nga sekkal jàmm yu bari bari wala ñëpp nga sekkal jàmm?
Waaye sequma kenn jàmm, sama bopp laa nekk. Guy gi maa ngi koy ñaanal ndam, ku baax la, ndax dem naa dëkkam mu teral ma cena ba.
Guy gi moom dégg naa ay gaañ.
Sama gaan la guy gi, sama tons la. Guy gi bi muy préparé Siteu, am na ay situation yu bari yoo xam ne mën naa la ko expliquer, comprendre fi ma la waxee. Guy gi kooku sama xarit la. Man guy gi laa mas a dem kër mbër comme toog aisé wu musul am. Yaa ngi dégg, dama dem Ceraba te dalu moon kër guy gi sax, mais man dafa am ko ma dal këram ku nekk fee nu mu tudd Marché Zeng, sama benn xarit moom fa yóbbu, ku ñuy wax Maam Bu ak Baye Cheikh Thierno, fa laa dal. Léegi ci laa ne comme guy gi Thiénaba la dëkk, bàyyil ma dem fa. Mais dama dem mu def ak man teraanga, soxnaam tamit def ay teraanga yu baax, comprendre. Maa ngi nuyu au passage Penda borom Marché Zeng. Mais dama ne la guy gi daal na def céemtulaay kattan pour daan Ada Fass. Moom au cas où dafa war a daan, amul ay négociation, dafa war a daan far force.
Mais est-ce que Ada Fass daan guy gi Du tax booy yëpp guy gi.
Guy gi bu ko Ada Fass daane, fan la jëm? Waaw, guy gi bu ko Ada Fass daane, fan la jëm? Ah.
Damay ragal guy gi Ada Fass daan ko, on sait jamais, làmb la, yaaw jaal ñëw di ko tëkk.
Guy gi xanaa fukki xelam ak ñaar warut a xalaat muy tëdd sax di yeewal ne Ada Fass dafa ma war a daan. Barke Seydina Mohamed bilaa wala guy gi bu amee 32% day duma Ada Fass daan ko far force.
Mais man conseil, parce que Ada Fass gis nañ ni tey jii nii à chaque fois bu bëree bëri bëri booy yi moom ramassé na booy yi, parce que même mu fekkee tëb na sax, mais est-ce que jël guy gi arrangement am la? Parce que gis nañu mu daal di yéeg rek jël Zarko, Zarko wàccee ko. Est-ce que jël guy gi arrangement am la jamono bu ñu toll nii?
Mais li ci Zarko du si guy gi. Li ci Zarko du si guy gi.
Maanaam.
Lim am ci Zarko góob ma ne mën na ko am si guy gi. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Léegi Zarko du si guy. Zarko bëri na xët-xët def lépp mais mënul bëre. Am na fugu. Comprendre fi ma la waxee? Di ñaanal Diène Kairé ndam au passage. Man Diène Kairé combat bu dama ko si ñaanal te mu xam te moom dafa war a daan moom Diène Kairé. Ndax lu tax bébé Diène dafa ñëw daan Baye Mandione. Yaa ngi dégg, bébé Diène dafa ñëw jël ama neex. Yaa ngi dégg, te problème la non? Ah, Ada Fass dafa ñëw jekk-jekk ñu progresse mu ñëw jël guy gi. Kon Diène lu mën a xew dafa war a daan moom it. Pour bokk ci ah oui, loolu mooy la suuf làmb. Diène moo war a moom Dakar moo ko moom sax. Moo fa nekk champion yoo xam day lëlu, moo fa nekk day wane ay performance yoo xamante ni da nga ci teg sa bët.
Non, neel Diène dafa bokk ci rang bi rek, mais Ndakaaru moom ñëpp xam nañ ko moom.
Barke Serigne Touba Mbacké, Ndakaaru Diène ko moom, barke alxuraan.
Yow Diène sa gaañ la, xam nga, mais Ndakaaru moom aada ko moom.
Bokkul. Ñooñu ji xam nga ñee ay mbëru spectacle, mais Diène mbër kaamil la, bokkul.
Mais Ada instant ñëw na raw Diène.
Waaye fu mu ko waaw, mais xanaa ca coow. Ci coow.
Gu ko rek guy gi.
Non, waaye bañu waaye bëre guy gi man. Guy gee ko may sens.
Waaw, mais kon kay raw na ko.
Waaye ba maa moo ko raw waaye doom ba. Yow Diène Kairé bu daan Zarko fan la jëm? Diène ñàkk adversaire tax mu jël Zarko, mais ki du adversaire, Zarko du adversaire.
Xam nga instant yii nii jamono bu ñu toll nii Ada Fass sax même bu Zarko daan na ko, mais dafa jéggi Zarko.
Bokkul, moo instant moo ëpp Zarko kase. 30 millions lañ ko fay, 30 millions. Kooku teere Tivaouane Peulh la war a laal dugal ci yaayam, dem jële ko Ndar indi ko, war a bàyyi caaxaan.
Est-ce que Ada Fass dina delluwaat si lu mu nekkoon? Parce que tey jii gis nañ soirée naajo bi passé, ñëpp yaakaaroon nañ dina ñëw, ñëwul.
Waaye Ada Fass daal sa waay dama ne la moom fi mu toll nii daal booy ay 30 millions ku koy gis di caaxaan yaa loolu jërul conseil. Fi mu toll jërul kenn naan ko ay bàyyil soir rek, moom loolu moom la engagé. Bu fekkee tamit moom fii moom boo déggoo ma de, barke Seydina Mouhamed, gis nga affaire moom ni mu la wuyu see rek day jekk dem yoonam, siru la day wër. Jërul nekk fii di conseil. Bu ñu ko gisee ba dem soirée naajo nañ ko baax na ko ñëpp baax. Ah mais oui, lim am booy bari amul ko. Am na booy bari xam bu ñu ko amoon dañ ko exploité. Dafa gën a nekk booy mbër. Mais boo def boo yëpp bana leen fi moo tax ñuy selosi loolu ñuy wax noonu lu ñuy wax selosi ah moo tax waaw ñuy salu. Comprendre nga? Waaw, di ko ñaanal defet nag si combat ma guy gi. Guy gi laa ñaanal ndam bu baax a baax te xam ne dafa war a daan far force. Guy gi dafa war a daan. Ay Ablaye Diop xaalis, Ablaye Diop xaalis lan la xam? Daa xam tous. Nekk fi naan ay moo naan Ablaye xaalis mën ma jël ma Ablaye lu mu xam lan dafa mas a def loo teg sa bët yow Ablaye Diop xaas. Nañu waxante dëgg, Ablaye Diop dafa mas a gis loo dafa mas a def yow loo teg sa bët yow.
Déedéet.
Ablaye Diop xaas ba mënoon dara dina am problème ak jabaram muy dem ak a ñëw. Waaye ñun dimbali waaye ngeen naa ma lan.
Cinq benn xaas.
Ah mais lu non dama lay laaj lan la fi def loo mën a teg sa bët, nañu waxante dëgg. Ba may man.
Ay xaas fa fajul kooku mais genre bu ñu ñëwee si li nga xamante ne moom Ada Fass pour ñu tëj ko tey jii nii, gis nañ waa Jàmbaar fixé woon ne ñi ñoom ñoo njëkk a fixé ñu ne Ada Fass Zoss dañuy bëre, Ada Fass du moins ça guy gi, mais dañoo gis liñ ko laaj jaas suuf rek teg taxawal affaire.
Ñooñu tëggun woon làmb ji, man dama ci am lu leer. Ñooñu bëggun ko woon a tëgg. Ñooñu dañ doon sóob ni mais pare wuñ woon pour tëggu ko. Ñooñu après combat bi am na ku leen woo pour ñu woo guy gi, mais waxuñ si. Ñoom pare wuñ woon pour Papa Sow sax la ñu woo su ma juumul, mais ñooñu dañoo wax mais pare wuñ woon pour tëggu ko. Comprendre fi ma la waxee? Mais léegi li ko laay moom jàmbaar la, moom événement jaaxalu ko. Yaa ngi dégg? Te gars yi nag dañ ko war a bàyyi ñi koy liggéey. Moom nee dañ koo liggéeyoon, comme que Yàlla dogal na tojtal na liggéeyam ba ñëwaat, dañ ko bàyyi mu concentré àggale ay combat am. Xam nga combat la 5 bi mu loo Ama Baldé, xam nga ak yeneen combat yi mu tëgg yëpp, contrat mi Yàlla defal mu defal ko jàmm quoi.
Bu ñu jógee foofu dañuy ñëw si benn combat boo xamante ni yaakaar naa nag instant yi moom mooy au top, moom mooy Ama, moom mooy ki nga xam mooy Ama Baldé Modou Lô. Jël si woon na la nga wax wax ju am solo. Gars yi ngi koy TikTok, gars yi naan 5 tonnes lan la wax, dugg na fii génn na fii. 5 tonnes mi ngi jàkkaarloo waat Ada Fass ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lô, def jàkkaarloo en distance, ñu daal di wax kii wax sa morom jokko maa leen bi jokko leen bi. Ada Ama Baldé Gouye Gui, comment dire, Modou Lo, naka nga gisee loolu jamono bi ñu toll?
Combat boobu sax man.
La man Ada Fass Gouye Gui dafa kii. Ama Baldé Modou Lo, naka nga gisee combat boobu?
Combat xam nga bëgguma si wax combat dañoo nangu sama gel si ñoom ñaar, ñu daa ko ci nangu sama gel. Nabou Leye, xam nga ko, bi nekkoon en prise, xam nga ko non? Waaw, dafa am ko ko nangu si ñoom. Moo tax man fi toll combat mënu ma ci wax. Ki ko jël nag, Yàlla na ko Yàlla defal defet bu rëy ci barke Seydina Muhammad. Sama
Di préparer seen combat, looy mën di déstabiliser nii.
Non de ça, xam nga Nabou Leye bu nekkoon en prise, xaw ma nu ñu koy wax noonu.
Ah, sa gel la woon.
Sama gel la woon, moom rek laay topp bo loolu.
C'est nga am nga jabar de.
Waaye dooma ba nga am nga jabar ay Nabou.
C'est bi nga takkee yàggul de, ba xale bi fiirul.
Xam nga ko la, xamoo ko?
Xam naa ko.
Xale boobu dafa baax, xale boobu dafa molle, moo dëkk Pikine. Am na nañ koy woowee si apprise sax, yaa ngi dégg. Mais dama ne la combat boobu noonu, barke leeru alxuraan, combat boobu noonu Ama Baldé dafa war a jàpp Modou Lo, duma ko daan ko.
Yow Ama nga faral?
Non, faralu ma ko, mais ñëpp nee nañ parewul. Mais bu ko Modou Lo humilier, fan la jëm moom it ah?
Mais Ama génnaat na ne na bàyyi na nit ñi bàyyi li ñuy wax, parce que moom blessé wul, feebarul, dara dara jàpp ko, dafa pare pour combat bi.
Booy comme Ama Baldé, booy xam nga Kolda, Kolda est-ce que xam nga ko? Da ngay dem ba Kolda nga dawaat lu bari, day dugg si àll bi foofu. Booy Ama Baldé bu moo la gën a bëgg làmb, mais combat xam nga bëgguma si wax combat bu ko si wax sax mën nga faatu wala nga am ay tolof tolof. Man moo tax combat bi dama si bëgg a def code quoi. Wala déggoo ma, barke alxuraanul karim, combat bu ko si oyof bopp mën nga faatu wala mun nga am ay tolof tolof.
Keroog dama jël Tapha Naar bu Balla Gaye, ma laaj ko si Balla Gaye, parce que moom nee na Balla dafay jàppale Ama parce que Balla day fay naar bi xorom bi si côté lépp, si côté mystique, si côté lépp. Tapha Naar moo wax loolu noonu.
Mbaa xam nga ne Ama Balla Gaye am na combat yu mu gagné yoo xam ne Ama Baldé tax mu gagné ko.
Loolu laa dégg, wax na ko.
Am na combat yu bari yu mu gagné, barke alxuraan, Ama Baldé moo tax mu gagné ko. Moo wax la leen nag, booy pël bi daa am ñaan de, pël bi dafa xam kër yu baax yi, pël dafa am kóllëre sëriñ de. Loolu la garaaw laa la expliqué. Barke Sëriñ Bamba, dëmm la Ama booy dëmm la de.
Mais gars yi bëri génn nañ ne actuellement Ama Baldé dañ koo jekku, am na si yenn sëriñ ñu ko wax.
Duul waay, ba mag sëriñ yi internet yi dañuy duul. Ah ba ma waay el moom man na maa seetal sama bopp, man na maa la saxaar ndax jàng naa alxuraan. Man bi ma fi bëreeg waa Sintur ba pare, barke alxuraan, laajal makan wala ñeneen, bi ma xamee ne kii day wër dafa bari wax, damaa def bind sama xaatim, affaire baag ma takk sama rido ba tey da nga ko déggati. Ah barke Seydina.
Ah yow da nga liggéey
Waaw, après combat dama ko liggéey pour tëj làmmiñam, affaire mu ma takk sama rido ba tey, barke Seydina Mohamed.
Waas waas borom baax la.
Non, bokkul. Non, am na ñoo xam boo xam ne da nga bëri xam ne après dañuy wax, da nga leen di fay, da nga leen di fay balaa dara xew. Te man fay dama koo man fay moom mën naa ko moom. Fay nit Serigne Touba xamee lu ma man la, du ma Serigne tariyaax, du ma dara nag, mais dama koo man. Bi ma bëree moom bare, ma xam ne kii bu ma ko tëjoo dana wër dëkk bépp naan daan naa cinq doon. Damaa tëdd ba guddi sama ne bind samay xaatim, def bii ci bital, def benn bi takk ko muy lang, mu ngi sama néeg, boo duggee gis ko.
Mais da nga wax keroog nga ne combat Ama Baldé Modou Lo na si gars yi maanu parce que li nga gis Kolda dafa doy waar.
Waxaat naa la ko sànq. Te mara boobu noonu de, barki boo sa diggu loolu bu Ama Baldé daa day combat daa doy waar de. Am na ay vidéo wax ma la ko wanaan naan lii du dëgg. Moo tax man Ama Baldé bu ñu naan ay pare naag parewul ay ren dafay càpp quoi. Yow booy foofu daa sori de, da ngay dem ba Kolda nga jëlaat raanaa, barke alxuraan, golo yi nii la ñuy taxaw si digg ak ay affaire lépp ngay gis, bépp rabu àllo. Booy nga dugg foofu da saa dafaa dem am fa ay fan. Booy damaa gis, dégguma de, man damaa gis. Moo tax combat boobu noonu xam est man gisoo nangu ma ci xuus sax, yaa yéen gaa mi ci dugal, mais du ma ci xuus quoi, ndax man li ma gis la te xam naa ne Ama Baldé combat bi daf kaa jaral. Comprendre fi ma la waxee leer na.
Combat bi mystique, si mystique nga ko gën a yaakaar lay mooy daan combat bi wala si physique?
Man yaakaar naa mystique dina ci am moom, mais nag Ama Baldé nag mbër la. Ama Baldé damaa mas a toog kii benn mbër, benn sëriñ, nee na Ama Baldé bi ñu bëreeg xaw ma ama ne xaw ma fëgg la, nee na Ama daa ñëw di muy ñaan Ama Baldé, nee na muy fas di fas di fas ba jaag Ama Baldé ne ko waa gayan sëriñ bi bul fas kii jëru ko, boo ko fasee ba jëma ko jekko ci gàlla danaan kii baa ko man te man gaynde laa, bàyyi rek ma daan ko noonu, ñaanal ma mu am muslaay. Moo tax ci laa xam ne Ama Baldé daa am sañ-sañ. Nee na boo Ama Baldé ama neex lay par xaw ma fëgg la, nee da koo jàpp di fas di fas ba jàpp, mu ne ko bàyyil fas yi, boo ko fasati, boo ko fasee ba mu jekko ci gàlla danaan kii maa ko man, bàyyil ma daan ko ci bëre. Boo xam lu problème bi, Ama tey daa mën a bëre de. Ama Baldé fii la doon jàpp Balla Gaye Isaat Amadou Bari di ko daan contact di ko foyee. Booy gars yi xam la Ama Baldé nga gis comme ni bëre ngeen mën, mais Ama dafa mën a bëre de, dafa mën a bëre, loolu dañ ko xam.
Ama day songu du xaar, Modou Lo du arrière. Ama buy dóor du xool te Modou Lo buy dóor day xool. Ndax nga gisee loolu noonu?
Ay def dara. Modou Lo liy daan li koy daan Ama Baldé yoroon sañ-sañ moo koy daan. Modou Lo ay bëre ki xeex yi daanu ko, sañ-sañ a koy daan. Da nga koy won na ko dama laa ñemee, da nga fiy jógee, donc sañ-sañ moo koy daan.
Cinq Modou Lo du caaxaan.
Waaye du caaxaan, mais Modou Lo sañ-sañ a koy daan. Ay Eumeu Sène bokkut ak Eumeu Sène du am ay Ama Baldé de bokkuñu. Eumeu Sène dëgg la, ñoom seen fit faaw combat bi def ay 5 7 minutes mu doog a ñëw.
Mais Mais genre yéen waa Guédiawaye, lan mooy seen problème ak waa Parcelles? Parce que dama seetlu bépp mbëru Guédiawaye boo laaj combat Ama Baldé Modou Lô, mu neen yàlla na Ama Baldé am ndam. Relation bu Ama Baldé sekk ak Balla Gaye la wala nu mu demee noonu?
Question loolu man Man maa xam ci ay Balla Gaye ak ay diw ak keneen.
Mais lan mooy problème?
Man seul contre tous. Man damaa wax pour damaa laaj ci làmb wala non. Waaw, dama analyser par en tant que cinq tonnes, analyser en tant que amateur. Waaw, kon jeex na. Dama ne la Ama Baldé, barki alxuraanul karim, bu ko dara dalu dafa non, mais Ama Baldé dafa war a daan tamit, nañ ko yërëm tamit. Sa waay toog 5 ans bëriwul. Ama Baldé yàlla mu ngi ko suturaal tagaay bala maa dañoo ay Ama Baldé dafa ndóol yur. Ama Baldé ñu ñëpp moo ñëpp xaalis. Ama Baldé dégg naa fi génn kër ak Almadem bu lu ñu sonal te gayaan bi ma wax kooku du fen, gayaanam la. Ama Baldé ñàkkul, mais comme situation yu mu nekk ak déformation yu mu toll quoi, comme toog ay fan bëriwul ay at, comprendre ma la moo tax ñun dañ koy ñaanal ndam. Te combat bi da ko gëm. Man damaa dem Pikine ay 2 heures du matin, dogo jour daa am ku ma doon seet, dogo xam na ko, mais damaa génn ànd ak cun bitik, damaa tourné rek romb Sil Balde mu toog ci buntu gaale ay guddi 2 heures du matin, mu ne ma: "Yow tof 5 tonnes looy def fii?" Ba saa topp na ma ba ma toog ba ñooñu koy yàlla Pikine dugg fa heure bi sa erreur la, barke leer alxuraan. Moo tax ñooñu lijjantiwul waa géej, waa lijjantiwul ñooñu amul ay géej waaye ñooy def interview dañu bëgg de, ñoom gëmuñu loolu de. Barke alxuraan, combat bi seen bakkan la ci teg, lu leer laa la wax, waaw.
Bon, yaakaar naa temps bi jeex na, wax nañ si diggante loolu noonu lan ngay tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp rek, di la sant, di sant waa Géejawaay, di wax Bira Sène tamit dafee war a jóge. Duñ jàpp suñ ministre des sports fii di censé te wax censé gun Bira Sène te dégguma kenn ko ci wax. Man lan léegi, man lan mooy problème Elmo? Ah, Bira Sène jeexal na, mais kenn ba tey kenn waxu si wala dafa liggéey. Gars yi nañ wax dëgg tamit.
Est-ce que am na kenn ku ko remplacer?
Waaye bari na fii, waaye bari na fii ay Keba Kanté ay Kanji production, ñëpp mën nañoo dem. Man mi sax man damaa nekk kii bu ñuy sonal.
Ko coow président dina lan lay doyee président CNG Keba Kanté?
Président élection présidentielle yi. Waaw, c'est loolu. Keba Kanté lu mu bëgg mën na ko am ndax xolam dafa rafet. Xolam dafa rafet, lu mu bëgg mën na ko am ndax nit ku baax la. Waaw, kon nag wax nga dëgg, Bira foofu nga téye sa fol, mais Bira Sène dafay war a jógee, dafay war a jógee. C'est wutta dañoo doyal si moom, surtout njàmbe. Man moom li ma gën a neex si àdduna moom mooy ñu dàq njàmbe.
Ma njàmbe lan mooy problème?
Daf maa arrangé. Kanji borom TDR, maa ngi ko ñaan te moo tëgg combat ñoom kii bi, am na combat yu mu tëgg, xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko si ñaanal jàmm, di sant Baba Diaw, Baba Diaw bu Jën Kéré. Waaw, di ñaanal Jën Kéré ndam tamit. Ah, Baba Diaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la wax xam nga moo loolu quoi, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, jaajëf.
Ok, merci.